Xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
Bismillahi, mbokk yi may bàyyi xel di bànneexu ci fulkul masuun. Tey nu war a commencé lillahi rabbi allati haaji qada wali yuqallidu busaaratil qada. Xamdi wa sukuri wa salaati maha xayri salaamay ala man jumia. Fiihi lati ala al ajilati iftarax min alfadaili wa qad xada alfirax. Sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi wa huwa qaada li suali. Sëriñ bi nee na xaaji samak xaajo, xaajo mooy lim bëgg te soxla ko lool. Nee na xaaji samay xaajo lillahi ñeel na Yàlla ci dagaan gi. Rabbiya moom mi sama borom àll si moom mi nga xamee ne xadda dana ma ko fajal. Sëñ bi nee na mu amee xaajo xajut ci kaw kenn, kenn mën na koo faj. Sama borom rek bu ma amee aajo moo ma ko mën a fajal, te bu ma ko diisoo mu fajal ma ko. Yàlla ma ko yoxalitu dana saxalal dàkk lii ci man busaaraatil xadaa mbégteem dogal yi. Sëñ Tuubaa nee na samay xaajo yi du ma ko wax kenn, du ma ko xamal kenn, te kenn du ko xam, kenn du ko yëg. Lu ma am Yàlla laa koy diis. Waaw, moom rek waaw laa koy diis, ñaan ko ko mu fajal ma ko, waaye du ma ko ñaan keneen, du ma ci diisoo keneen. Te Yàlla moomee nee ne du dogal dogal bu may naqari mukk, mbégteem dogal yi rek. Waaw, xam nga tey bis bu nekk kenn ku nekk ci ñun bis bu ne am lu la dal loo xam ne wóor na li Yàllaa ko dogal, mais nag naqari na la ci waxin. Ay sëñ bi nag saa bu xëyee ba jant di so, bu jant soxee ba suba di jotaat, lu mu gis rek lu neex, maanaam lu ko neex rek la, te Yàllaa ko dogal. Loolu am na ñu Yàlla jëflante ak ñoom, waaye martaba la moo xam ne jàmm bi day dem ba yegg fa. Waaw, léeg-léeg sax da ngay gis ne wëlu yu mag yi wala aqtab yi muy xutbu yu mag yi la Yàlla dàq nattu, waaye sëñ bi dafa dem ba xeeti nattu yëpp yëpp yëpp. Waaw, nga xam ne natt yi nga xam ne naqar la, te Yàlla sax da koy teg jàmm bu ngërëm moom suñu borom da koo teggil. Moo tax mi ne xaaji samay xaajo lillahi ñeel na Yàlla moom kot rabbi moom muy sama borom. Alazi moom mi nga xam ne xadaa dana ma ko fajal. Wa yaqulu te dana saxalal lii ñeel na busaaraatil xadaa mbégteem dogal yi. Xamdi sama cantu xol wa sukuri ak sama cantu cër wa salaati ak sama julli ma an yépp. Dégg nga, xayra salaama yi ngën ci julli ak sëlmal ala man Yàlla nekk ci ka nga xamee ne jummi a dajalees na ko fii ca moom. Ala ci mooy ki nga xamee ne ixtaraf alal ajilati ca kaw la gën a màgg, ixtaraf teqalikoo na minal fadaili ci ay ngëneel. Waxaat xadaa tamir moo gindi na alfirax teqalikoo ga. Sayidina ko mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad. Wala ali julli gi na ñëw ba ci waa këram. Wa sax bi ak saxaabaam ya. Wax wa moom mooy ki nga xamee ne xaada womat na lii jëmee ci man moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam suux li sama laaj muy sama paccuk aajo. Moo tax mu ne sama cantu xol ak sama cantu cër ak sama julli yépp, te julli gi nag ngën ci salaatu wasalaam lay doon. Nee na jëmeewuma ko ci kenn, dégg nga, dagaanuma ko ci kenn ku dul Yàlla, waaye la may dagaan ci mooy mu julli ko ci yonent bi nga xamee ne li teqalikoon ci ay ngëneel yépp la gën a màgg ci xeeti ngëneel yi la ca teqalikoon yépp nekk ci gaa yi lépp dajale na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nag la teqalikoon noonu sunu borom gindi na ma ca. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gindi na ma ca la teqalikoon, te lépp mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon day wane la teqalikoon ci gaa yépp mi ngi ci yonent bi, te moom yonent bi la topp. Kon mu ngoog, kon Yàlla gindi na ko ci li nga xam ne dafa teqalikoon. Kooku mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad, Yàlla Yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam ya. Moom yonent boobu mooy ki nga xam ne lépp lu ma doon ñaan moom yonent bi indil na ma ko, jox na ma ko ba matal ma ko. Moo tax ne am bi sama cantu xol Wa sukuri ak sama cantuk cër wa salaati ak sama julli ma an mboolem seen. Xayra salaama yi ngën ci julli ak sëlmal ala man. Yàlla na ko Yàlla dott ci kaw yonent bi nga xam ne jumixa dajee na fii ci moom. Alla si la nga xamee ne dégg nga xalal ajilati ca kaw la gën a màgg. Ixtarax mooy teqali ko xon na minal fadayli ci ay ngëneel. Waxaat xaddaa te mbir moom gindi na ma alfirax ca la nga xam ne moo teqali ko. Mooy ndax li teqalikoon yëpp mi ngi ci yonent bi te suñu borom gindi na ko mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina ko mooy sunu sang Muhammad tur mooy Muhammad. Wala alayhi salaatu ni ñëw ba ci waa kër wa sama bi ak saabaam yëpp. Wooxu moom mooy ki nga xam ne moom yonent bi xaada woo mat na li jëmee ci woon su'aali sama laaj. Maanaam daal Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne mboolem li teqalikoon ci ay ngëneel yëpp dafa dajee ci moom, la gën a màgg dafa dajee ci moom. Dégg te suñu borom gindi na ma ca la teqalikoon, te loolu mooy la teqalikoon comme mi ngi ci yonent bi, suñu borom gindi na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy sunu sang tur mooy Muhammad, Yàlla na Yàlla julli ci waa këram ak saabaam ya. Moom yonent bi mooy ki nga xam ne man Sëñ Tuubaa lu mu doon laaj yëpp di ko ñaan sama borom di ko jaaree ci barke bi yonent bi suñu borom defal na ko. Xasida goog jeex na, mu jël xasida ak walillahi lasmaul husna fad'uhu biha labayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka daa bayna yadayka xailan. Xasida goo xamee ne da cee wooye Yàlla ci turam yu mag yi, turam yu sell yi, ndax Yàlla moo wax ci alquran ne walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Yàlla kar am na tur yu rafet, bu ngeen ko ci ñaanee daan leen nangul. Yépp di ay melo ca moom, di wane ne ku ko ñaan rek nam tudd noonu moom Yàlla mu may la loolu. Moo tudd wahaabu masalan, boo ko ñaanee ngir bëgg mu may la, mu may la. Moo tudd majiidu, boo ko ñaanee bëgg tedd nga mu may la. Moo tudd xudus, boo ko ñaanee bëgg sell mu sellal la. Dégg nga? Moo tudd muumin, boo ko ñaanee bëgg sécurité mu jox la. Xeeti turam yooyu yëpp benn bu ci nekk da ciy jëflante ak jàmm bi kem la Yàlla ci jàmm ba. Moo tax ne walillahi ñeel na Yàlla al asmaau tur yi al husna yi da way rafet. Doo wax yi gën a rafet kon tëgg bi day gàcc. Faddoxu na ngeen ko ñaan biha di jaare ci tur yooyu, mooy di tawsul rek. Moo tax gis gaa yu baax yépp seen dund dañ ko jël di tawsul ci tur Yàlla yi, di bàkk Yàlla, di ko kañ, di ko ñaan. Sëñ Tuubaa rek kenn la ci mu yóbbaale ñëpp. Xasidaam yoo gis ngeen ne tawsul la ci turu Yàlla yi, wala benn mu tawsul ci alquran boole ko turu Yàlla yi, wala benn mu tawsul ci ay turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala muy tawsul ci ay mag ñu baax. Gis nga sëñ bi ne comme Yàlla dafa wax ne nag am na turu rafet, na ngeen ko ci di ñaan. Sëñ Tuubaa jëfandikoo ñaan ga, mu ne ko labbayka wuyu naa la. Comme Yàlla ko digle kat, te Yàlla bu diglee, saa bu diglee bu noppi lan lay xaar? Mooy mbindee fi ne maa ngi koy jëfee. Loolu rek lay xaar. Yàlla li muy wax ci alquran yépp, kenn ku nekk war nay xool sa bopp, gis sa bopp ne ah, li Yàlla wax nii kat ci laa bokk, man lay waxat, nga ne man lay waxat. Waxtu ne nga ciy jéem a def kem sa kattan di wuyu Yàlla. Dégg nga? Moo tax ne ko sëñ Tuubaa nee na ko labbayka wuyu naa la ci gannaaw ba nga diglee rabbi yow sama borom. Wa sax dayka yow mi nga xam ne texe aduna ak alaxira, wal xayru ak yiw yi kulluhu yëpp bi yadayka nekk na ci sa kattan. Xabdu ko mbir ma nekk sa jaam man sëñ Tuubaa, adaa yi di aji ñaan benn yi dekk sa kanam xaa ilan di aji wax ne gis nga, gis nga. Mu ne ko Yàlla gannaaw bi nga diglee ci alxuraan ne am nga turu rafet nañ la ci ñaan, wuyu naa la man sëñ Tuubaa. Gis nga loolu xasidaam yépp day walaabal. Yow mi nga xam ne yow Yàlla texe àdduna ak alaxira, xéewal àdduna ak alaxira, yiw yëpp nekk nañ ci sa kattan. Ya day ko day tekki ñaari loxo, waaye Yàlla ku ne xam ne ne kattan la yore, waaye nekkul ñaari loxo yoo xam ne léeg-léeg day damm ki wala am lu mën a jàpp, am lu mëntu jàpp, déedéet. Ba dégg mu ne tabaaraka la ci biir di mulk fa subhaana la ci biir di malakoot kullu seen, ci ñaari rek fi nekk. Waaw, malakoot yi ak mulk yi. Suñu borom nee ne maanaam malakoot yi lépp lëf mi ngi ci kattanam, waaye mulku lépp lëf rek mi ngi ci kattanam. Tabaaraka la ci biir di mulku fa subhaana la ci biir di malakoot kullu seen, kon lépp mi ngi ci kattanu Yàlla. Loolu kon du loo xam ne loxo da koo mën a téye nii, waaye nag loolu bu cee ci Yàlla kattan lañ koy firee. Dégg ndax kattanu Yàlla moo téye asamaan, kattanu Yàlla moo téye suuf, lépp ci kattanu Yàlla. Dégg mu ne ko wuyu naa la yow mi nga xam ne yow Yàlla texe àdduna ak àllaaxira ak yow yëpp nekk na sa kattan. Man Sëñ Tuubaa mii di la wuyu di ñaan si, sab jaam laa di toroxlu sa kanam. Dégg nga? Doon ak jaam rek ci yow, di la ñaan nag talal sama ñaar loxo. Léegi ñu xool lan la koy wax. Moo tax mu ne yàllaahu yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa maliku salliyan ala man sumiya. Gis nga? Yàllaahu yow Yàlla woo naa la, mooy ismu saat, mooy turam wi nga xamee ne kenn tuddut ko ci suuf, ci kaw suuf. Turu Yàlla wu ne des na ko jël di ko daan ko jaamu lu mel ni seen xërëm ya, ñu tuddee ko lu mel ni ilahu. Dégg nga? Ana rabbukumul ahla. Xam nga Firawna nag ñemewutoon wax lu muy bon bon ana rabbukumul lahu, ko kenn mosut koo woote. Waaw, tur Yàlla yi moom kenn mosut koo woote. Nit na woote na tur wu ne ba nga xamul, ba nga xamul yëpp, waaye laahu kenn mosut koo tudd ku dul Yàlla. Xal tax na loo sameen, waaw, kenn xamul ko mosut tudd noonu. Moo tax Yàlla woo na la ci tur yi di ismu saat. Yow mi xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yaram ko lu sob ci àllaxira. Dégg nga?
Yow mi buur te doo folleeku mukk te taxoo dara te màndu, na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yaa ko tuddee Muhammad. Moo tax man Yàlla, yow Yàlla, woo naa la. Yaa Rahmaan, yow mi xéewalaa kon ñëpp ci àdduna. Yaa Rahim, yow mi aji yërëm ku lu soob ci àllaxira. Yaa Maliku, yow muy buur te doo folleeku, doon buur bu sell. Sa leen Yàlla na nga sax dàkk di julli ala man ci kaw yonent bi nga xam ne sumu yaa tuddees nga ko Muhammadan Muhammad, Ahmada ak Ahmad. Wa huwa te moom alhamidu mooy aji sant ji Yàlla. Waaye wala ali jullil waaleel ca waa këram ña wa sax bi ak saabaam ya sawil mahamid ñay borom cant seen borom subhanahu wa taala. Mu ne Yàlla, li ma bëgg mooy li may dagaan ci yow, na nga julli sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne yow Yàlla yaa ko tuddee Muhammad. Dëgg la, Yàlla moo ko tuddee Muhammad. Doo ko enkiwal maamam Abdu Mutalib, ndax jamono yooye booba way juróom wii di Abdullahi wàcc na liggéey bu yàgg. Ndax bi muy wàcc liggéey moom Abdullahi, yonent bi mi ngi ci biir Sayyidatuna Amina radiyallahu anha. Gis nga, moo tax bi mu juddoo itam, comme maamam moo fi nekkoon, daanaka sax man ngeen ci loxo maamam ci la mujj. Gannaaw ba nga xamee ne maamam bay ko na fekk ci atum juróom-ñetteel ma, ci la ko bàyyi taxam bee yoro, mooy ki nga xam ne mooy Abi Talib. Dégg nga, moo tax sunu borom moo ko yenk wala Abdul Mutalib na ko tuddee ko Muhammad. Bi mu juddoo ci bisu altine ba altine del, suñu borom yenkal ko tur. Moo tax bi mu ko tuddee Muhammad, arab yi yëpp danoo jax na ko tur yi mosuñ koo dégg, mosuñ koo xam, lan nga ci jublu di ko laaj daal. Mu ne damaa bëgg waa asamaan di ko sant, waa suuf di ko sant. Muhammad mooy ko xam ne programme nañ léppam dañ koo sant, melo biiram ak bitim yëpp. Moo tax waa Màkk yi buñ ko bëggaana woo, buñ xamee ne buñ jaaree ci turu Muhammad dañ koy tagg, te comme dañoo bañ yonent bi, safaanam la ñuy tudd. Waaye yonent bi saa bu déggal waa Màkk tudd safaan bi rek, moo xoo Seydina Abubakar ne xoolal waa Màkk li ñu may wax te Yàlla setal na ma ci. Ñoom ñu ngi may woowee lii te Yàlla lii la ma woowee. Xam nga dara gëntu neex Yàlla moom moo la tuddee lii, ñeneen di la tuddee leneen. Kooku moom, dégg nga, kooku moom mu ngi mel ne rek sa waajur tuddee la tur wi, ñeneen dem di la tuddee weneen tur, te yow lii la sa waajur tuddee, lii nga war a ndam. Yàlla nag moo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, waa Màkk yi di ko tuddee turu safaan wa wala xiyaasu la xam ne kenn du ko tudd sax. Yàlla Yàlla musul ci turam mooy Muhammad, mooy Ahmad. Dafa bokk ci turu Muhammad ak Ahmad. Ahmad nag mooy mbóorum biitam ma. Bi mu ganeegul jamono ci Màkk, Ahmad la tuddoon, booba kenn ñëwagul ci àdduna. Bi mu ñëwee àdduna tudd Muhammad. Kooku nag bi mu ñëwee àdduna mostu dañ di sant borom subhaanahu wa taala ci def gi mu ko def yonentu. Kooku mooy Hamid, mooy aji sant ji Yàlla. Mu ne ko julliwaale ci waa këram ak saabam yaa xam ne ñoom it sawil mahamid, jamhu hamid, borom yi sant Yàlla lañ, mos ñuy dañ di sant seen borom, ndax dañoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi Hamid loon, ñoom it sawil mahamid dañoo toppoon yonent bi. Ne yonent bi doonoon Hamid, ñoom it ñu doon sawil mahamid di sant seen borom ci jaamu ko ci waxtu ne. Mu ne wa innaka, naka yow Yàlla, alquduusu yaay sellaakoon bi, wasalaamu tey borom jàmm, te képp koo jamal mu am jàmm, wal moominu tey aji wóoluloo sab jàmm bu la neex, al muhayminu tey aji jàkkaarloo lépp, dara du la rëcc, al alaamu tey xamaakoon. Farumtu sàkku naa min ka ci yow an akoona ma nekk taahira di aji leeb, wa salima di aji mucc, waaye nag qaahira di aji not xalal ahadi mboolem kaw noonu yépp. Dégg mu ne ko yow Yàlla, yow dong yaay quddus, naka yow ci dëgg-dëgg yaay ku sell. Képp ku naan ku sell rek, am na loo xamee ne nëx na lu nekk ci moom. Waaw, sellu wicc. Waaw, am na ko xam ne da nga dégg ñu ne ku baax la, waaye boo ko fiiroon ci benn côté rek jàpp ko. Te kilifa gu mag mag la, ku baax a baax la, waaye tey boo demoon tooñ ko rek, bëgg a xool ba xamee kii nitu Yàlla la rek, ci ngay xamee du nitu Yàlla. Donte mën naa sell ci colin, ci waxin, bari xam-xam, tabaarkalla, lu ne. Waaw, waaye nag boo ko am na côté yoo xam ne boo ko ci fiiroon rek jàpp ko. Waaw, kon nag Yàlla mooy sellaa kon bi, mooy ku tëqul dara. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne boo xoolee baat fu ko Yàlla tuddee ci Alquran, almaliku xudus la cee teg, ndax dafa xam ne buuri adduna yi dañoo tilim, moo tax te Yàlla dafa sell wicc. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ne ko naka yow ca dëgg-dëgg yaay sellaa kon bi, waaye yaay salaam. Salaam tur la bu baax. Yonent bi digloon na ko sa mujj jamono ñi di ko siikar. Ku koy siikar ci aw këram, jàmm rek moo fay xew. Dégg nga, jàmm rek. Kon lu baax a baax la. Jàmm moom mooy lépp. Waaw, bu jàmm amee lépp daal di baax. Yàlla moom mooy moomin. Moomin nag bu dee ci nit doomu aadama mooy ku gëm Yàlla, bu dee ci Yàlla mooy kiy jox ab jaamam sécurité. Muy bàyyi ko ci iman rek, ndax nit ki bu amee iman day am sécurité. Kon Yàlla mooy aji wóoruloo ku ko neex moom. Muhaymin nag mooy ku jàkkaarloo lépp te dara du ko rëcc, maanaam gis na lépp. Waaye àllaam mooy ko xamaakoon, mooy kii dañ kumpa, moom dafa xam lépp. Sëñ Tuubaa nee na ko maa ngi sàkk ci yow, maanaam ma doon koo xam ne damay laab, maanaam du ma tëq dara, maanaam nga xam ne du ma tëq dara. Waaw, day bee ko ci quddus ga. Xam nga bam ne ko xaddasta sirriya yaa quddusu murtadiyan, boo demee ci xasida gu tudd bismin ilahi fi nii, nee na ko sellal nga sama mbut yow sellakoon bi. Gis nga, Loolu yëpp diggante ak borom la. Moo tax mu ne maa ngi sàkku ci yow ma doon man Sëñ Tuubaa ku laab, ku du tëq dara, waaye doon ku mucc, nga xam ne fu ma nekk ci jàmm rek lay nekk, waaye doon koo xamee ne sama noon yii ma yóbboon ci gi ñëpp dama leen di not, ñoom ñëpp daan leen. Waaw, te loolu suñu borom defal na ko lépp, lii muy wax yëpp suñu borom defal na ko. Waan akoona ba danaa nekk ba tey, maa ngi sàkku ci yow ba tey, waan akoona ba danaa nekk saa amaani di borom sécurité. Wa wafaa an dañoo xasaf xam si ak matal kóllëre. Bi hurmatil mahmudi, ci xormaay ka ñu sant ka, xayri man ka gën ci ko, ka gën ci koo xamee ne wafaa matal na kóllëre. Mu ne Yàlla maa ngi sàkku ba tey ci yow, gannaaw bu ma sàkkoo ci yow laab ak mucc ak not samay noon, maa ngi sàkku ci yow am sécurité, assurance. Ndax boo amee sécurité rek am nga lépp, lépp dikk na. Ndax itam day baax nag boo notee sa noon nga am sécurité. Ndax léeg-léeg nit ki not ay noonam du tee noonam dalaat ci kawam. Waaye boo notee sa noon ba noppi am sécurité, defar sa bopp lépp, kooku kenn mëntu laal lor. Waaye nag maa ngi ñaanal Yàlla matal kóllëre, mooy la ma séq ak suñu borom ca xaalamul arwa, ne bu ma wàccee naa la jàmm. Ma nekk ci kaw suuf di jaamu Yàlla ba du ma xëtt digal yi mukk, du ma dem ci tere yi mukk, du ma bàyyi digle yi di dem ci tere, waaye digle yi rek lay topp te daw tere yi. Mu ne maa ngi ñaanal Yàlla bu ma amee assurance matal kóllëre gi dox sama diggante ak sama borom yëpp, ci xormaa yonent bi nga xam ne mooy ku ñu sant, mooy ki nga xam ne képp ku si ñëw nag Yàlla ci xaalamul arwa ne bu wàccee dana ko jaamu, ki ci gën koo xam ne matal na ko, ña ko matal ñëpp te xëttuñu yoon wi bi ñu wàccee ci suuf, ñooñu ki ci gën mooy yonentu sax, ndax yonent bi lam si ñëwoon suñu borom yëpp matal na ko ba keroog mu wuyu ju borom subhaanahu wa taala. Fasal Yàlla nga julli sarmadan ba foofu alal uhiidi, ci kaw aji jeng ji wëlis geneen diina gudut diina ji nga ko jox. Alxaasiri kay aji pang ji, almaahi kay aji far kéefir, alfira ak duur, almaahi kay aji far alfira ak duur, alwahidi kay aji wetti bin bi defi. Wa Ali jullil ci waa kër wa sax bi ak saabaam yépp. Wa xadisi te Yàlla na nga dollee sellal bi ci barkeem siri sama mbóot wana jine te Yàlla na ma musal min hindi si ci lépp luy gàkk-gàkk. Yàlla nga sax dàkk di julli ba faw ci yonente bi nga xam ne ahit mooy ku jeng, maanaam wëlis bépp diine caaxaan jëm ci diine dëgg. Alxaasir almaahi dafa limoon ci turam yi lu mel ni juróomi tur. Daal ne ma xaasir, xaasir mooy aji pang ji, mooy kiy njëkk a dekki lëg yemal xiyaam. Salli ala awali man tansaqul ardu. Wan mais ci bidayatul xidma Sëñ Tuubaa yi gis mu ngi julli ci yonent bi ne julli ci ki nga xamee ne bu ëllëg yemal xaamee boo déglee malaaka mi wal buftu bi ñëpp dekki, suuf bu xotte ko mooy njëkk a génn. Sëñ Tuubaa dana koy tudd. Kon mooy xaasir, mooy aji pang ji, waaye mooy aji far dóor, mooy li ñu naral Yàlla yëpp dafay ñëw ngir jëlee ko fi, lu musil ko di bokkal Yàlla, waaye mooy ku wéet ci mbindeef yi. Waaw, al wahid fil wara, mooy jullil ci waa këram ak saxaabaam ya, te Yàlla na nga sellal sama mbóot ci barkeem, waaye Yàlla na nga musal ci lépp luy gàkk-gàkk, maanaam loo xam ne day yàq sama mbóot, day feeñal sama mbóot, day siwal sama mbóot, musal ma ci. Moo tax man fasal Yàlla na nga julli sarmadan ba foofu alal ahid ci kaw aji jeng walis bépp diine ji lu diine ji nga ko jox. Alxaasiri mooy aji pang ji, mooy ki njëkk a dekki. Almaahi mooy aji far alfira ak dóor, alwahidi mooy aji wéet ci mbindeef yi. Wa ali julli wàllal ci waa këram wa saxbi ak saabaam yépp. Wa qadisi Yàlla na nga doole sellal siri sama mbóot bii ci dara jàmm wana jini te Yàlla ma musal min hindi si ci lépp loo xam ne gàkk-gàkk la.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woo xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Mason, diwaanu xuraaniyat yi ay yeneen ak yeneen incha allah.
Mu ne Yàlla na nga musal sama mbóot ci lépp luy gàkk-gàkk, mooy loo xam ne day tax nit ki mbóot mi mu am bëgg bu ko kenn xam ku dul digganteem ak boroom. Léeg-léeg nit am mbóot, mbóot mi siw. Loolu ci nit Yàlla ñoom bëgguñ ko, seeni mbóot dañuy bëgg rek ñoom rek ñu xam ko ak seen borom subhanahu wa taala. Loolu borom maqaamaatu yi da wax rek, maanaam dënn gaa yu baax yi ñoom, maanaam bàmmeel la ci mën a denc secret. Ñi nga xam ne ñu nekkee seen biir bàmmeel yi kenn xamut lañ fa nekkee, dégg nga, noonu la dënn gaa yu baax yi mel. Am na loo xam ne seen digganteeg seen borom rek la. Heure bu ne dañuy bëgg, waaye nag duñ wax la leen Yàlla defal mukk. Loolu jàng nañ ko ci asiru rek, defe naa ne ci benn barab fu Sëñ Tuubaa di waxee ne wa fil qalbi min ridwanihi ma ukkinuhu daninan bihi inna suduru xubur. Dégg daana wax na ko, nee na nekk na sama biir xol ci gërëm gi ma gërëm Yàlla ci li ma defal loo xam ne dama koy nëbb. Ñu ne lu tax nga koy nëbb? Mu ne daninan bihi, ngir nay ci rek, du ma ko wax kenn, sama diggante ak sama borom la. Danaa leen wax ne daal am na lu nekk sama xol, ma ëmbal ko Yàlla, waaye nag du ma leen ko wax yéen, ndax inna suduru xuburu, naka dënni gor yi bàmmeel lañ ci mën a denc secret. Sudurul axraar xuburul asraar, borom xamante yi lépp na ko. Nee na maanaam dënn gor yi, maanaam ñi nga xamee ne Nee na maanaam dënn gor yi, maanaam ñi nga xamee ni ay gor lañ, secret duñ ko siiwal, duñ ko sennal, ñëpp xam ko. Waaw. Moom la naar ba doon taggee Sëñ Tuubaa ne law baaxa bi sirri abdalil wara xajaban, waaye laakinnama sadru xabrun li asraar yi. Ne Sëñ Tuubaa su fekkoon ne lépp lu mu am ci mbóot dana ko tudd wax ko, konoon mu doon keemaan, waaye neen dënnam bi bàmmeel la ci mën a denc secret. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa su fekkoon ne lu ne rek mu wax ko nit ñi, ay waay konoon dana wax lu doy waar. Kon de kon lim ñuy wax ci xasida rek doonu lu doy waar, ndeysaan. Waxab Yàlla na nga may lii ñam al am na sécurité ma salaama ànd ko jàmm. Wala tax ni Yàlla na ma fegal jafa ak béccingal wala malaama ak yeddaange. Wax mat Yàlla na nga sant makaati bi samay xasida yëpp, bind yëpp ma xan mboolem seen. Waraqi ni Yàlla nag ma tarqiya lakka jëmee ma ci yow biha ci mbind yi muy xasida yi. Yaa rabbi yow sama borom waqi ni te Yàlla nag ma fegal almakara li nga xam ne moo di sag pexe, sag pexe. Yàlla may ma assurance, gis nga moo tax xasida boo koy jàng li ñuy tuddee sécurité da nga koy am, jàmm da nga koy am, foo mën a nekk da ngay am jàmm. Waaw, loolu ñi jàng xasida ñu dul xasida xam nañ ci dara. Waaye ñaareel li may faral di fàttaliku léeg-léeg rek, nit dana am jàmm te du xam lu ko may jàmm, te fekk rek mi ngi juddoo ci li muy sabab li muy def, waaye du ko xam. Doomu aadama la Yàlla bindee noonu. Waaw, li koy xettali yépp boo demee mi ngi ko tiim, saa bu xëyee di ko def, saa bu gonte di ko def. Te bu demoon fenn jaaxle fa, jaaxle fa, nekk fa xeeti njàqare ak jaaxle, bu ko ca Yàlla génnee du xam ne moom sabab li muy def ci suba yi ak ngoon yi moo tax. Masalan kiy jàng xasida xëy ak ngoon mën naa dem ci réew yu sëri nekkee fa ay njàqare, suñu borom génn ko ci. Te du xam naam day defe ne moom ngóoram la ak jàmbaaram la, te fekk musluwaay yu mu amee rek la kese. Kon ngàndaay baax na mu ngoog. Mu ne Yàlla nag ma may sécurité ak jàmm tak ma fegal ma béccingal. Béccingal mooy luy yàq jëf. Lépp lu yàq jëf rek loolu mooy béccingal. Ak yeddaange mooy di def loo xamee ne Yàlla daani Yàlla da caa nekk, muy yeddeelu suñu borom da caa nekk. Mu ne Yàlla na nga gërëm sant sama bind yëpp. Bind yi may bind Yàlla nga ma ci tarqiyaa jëmee ma ci yow. Xasida day tarqiya nit ki di ko yëgee ci borom, bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Yow sama borom, waaye lépp luy sam pexe muy juddoo fa yow di ñëw ci jaam bi, Yàlla fegal ma ko, musal ma ci. Wam xu Yàlla na nga far yoo bi sama ayib. Wal tusakin Yàlla na nga dalal jismi sama yaram. Xalaa ridaaka ci kaw sa ngërëm. Waaw, dalal mooy dëkkal rek. Wal tusakin Yàlla na nga dëkkal jismi sama yaram xalaa ridaaka ci kaw li nga gërëm. Wal tuasim te Yàlla na nga màggal xismi sama cër, muy cër bi mu am fa Yàlla. Ndax ku nekk ci ngërëmal Yàlla nag dëgg-dëgg am na cër bu rëy, muy ab xañ ne ko suñu blaat daan waxee. Waaw, xañ bi Yàlla di fay gaa yu baax yi. Bi bàyyi ko mu la si bàyyaxtu bi wasaalikul fasul xañ boobu. Mu ne Yàlla na nga far sama ayib, sama sikk, sama wiis. Yàlla na nga dëkkal sama yaram, maanaam yaram woo xam ne heure bu ne bu yëngatoo loo ko séen rek lu Yàlla gërëm la. Bokkul ak yaram yi nga xam ne fu ñu toll rek boo leen seen dañuy yëngatu musique la wala benn football ba wala yu caajo, loolu rek mooy seen micc. Waaye yaramu Sëñ Tuubaa moom soo ko séen rek lu neex Yàlla la, lu Yàlla gërëm la. Mu ne Yàlla na nga doolee màggal li nga xam ne moo di sama cër. Anta yow Yàlla al asiisu yaa aji not ci sa kàttan. Rabbi yow sama borom wal jabaaru tey aji am kàttan. Lakka yaa moom yow kottu asixaaru mboolem ndaw ñi, wala lakka yaa moom yow dong alkibaaru mboolem mag ñi. Yàlla yow yaay ki not ci sa kàttan. Yow yaay ku am kàttan ba noppi not sa kàttan yow Yàlla. Waaw, yow rek la nag, du keneen. Ah, ñëpp Yàlla leen not, ñëpp Yàlla leen ëpp kàttan. Jabaaru buñ ko waxee ci nit mooy kuy mbër mbër. Gis nga mbër yi bëree nii mbër mbëru lañ leen di tuddee, waaye mbër dëgg mooy Yàlla. Waaw, waaw. Mbër dëgg mooy Yàlla, kooku mooy jabbaar. Buñ koy xam mooy ku am kàttan dëgg-dëgg te ku ñëw ma daan la. Da Sëñ Tuubaa waxoon tonton waaja ci njaarim rek no ko noo def ak mbër mu daan gaay yi. Waaw, waaw, noo def ak mbër mu daan gaay yi nag moom. Waaw, kooku moom ku daan gaay yi kenn mënu koo daan muy Yàlla. Boo demee ci armée li tey ña fa nekk ñëpp yow gënoo leen. Gënoo leen de. Te lu mu yàgg yàgg nag danga leen fa fekk ji. Kon benn mbër rek moo leen daan mooy Yàlla. Kon bàyyi la xel mbër moom lu mu yàgg yàgg daan la daan te bu la daanee dootoo jógati. Waaw, mbër yi nag buñ la daanee da nga jógaat defaruwaat. Ndeysaan. Yàlla moom mooy ki am kattan ji, moom rek moom ndaw ñëpp ak mag ñi, ndax ndaw ak mag rek moo fi nekk. Buñ ne ndaw ak mag day labale ñëpp, waxambaane yeeg tuutànk yeeg ñëpp ñoo ci yem. Forumtu danaa sàkku min ko ci yow xesatan ak tedd nga goo xam ne te doomu day sax ba faw. Wa inna nii man Sëñ Tuubaa xadiimu may ki sax dàkk di liggéey lil Mustafa ñeel ko ñu tànn ka. Yàlla maa ngi sàkku ci yow tedd nga goo xam ne du dog mukk, day sax. Duñ dem ba yàgg ñi ne day arrêté, déedéet. Waaye man Sëñ Tuubaa na ngeen xam ne fu ma toll daal samay mécc mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fasali Yàlla na nga julli sarmadan ba fa yow Yàlla alayhi ci yonent bi salaam gu ànd ko sëlmal. Warumma Yàlla na nga yéwénal bil jabri li nga xam ne moo damm fi aali ci samay jëf wal kalaam ak samay wax. Warumma Yàlla na nga defer man kasara li damm fi xaay di samay pas-pas. Bil jabri ànd koog jàng ko. Dégg nga? Mooy jubbanti ko rek. Wal tuddim te Yàlla na nga saxlal dàkk bi ci barke bi yonente fois idi samay njëriñ. Yàlla na nga julli ba faw ci kaw yonente bi gu ànd ko sëlmal. Mboolem jëf ju ma mos a def te jëf ji damm bëggee ko noonu noonee ma ko defee. Loolu mooy jëf ju damm. Maanaam lépp loo def te Yàlla bëggul ko rek lu damm la. Lépp loo wax te Yàlla bëggul ko rek lu damm la. Naa ne jamono yi jëf yu damm ak wax yu damm bari na. Waaye sama pas-pas lépp lu ca damm Yàlla na nga ko jàng, na nga ko jubbanti ba mu dëgër. Waaye Yàlla na ma saxlal ci barke yonent bi salaay salaam li nga xam ne moo di samay njëriñ. Mboolem samay njëriñ yëpp Yàlla na ma ko jox. Ndax doomu aadama bu ne am na njëriñ ca Yàlla. Waaw. Saa boo defee aw yiw rek suñu borom jox la njëriñ loolee. Boo defee safaan suñu borom xañ la ko. Jox ko keneen mu donn ko. Sël Yàlla na ko julli ala yaasina ci kaw Yaasin. Taaxa tamoy taa alxaqi kay aji mujj ci yonent yi. Wal Ali julli wàlla ci waa këram wasam bi ak saxaabaam yi sowil manaqib yi boroom ngëneel. Mu ne yow suñu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy Yaasin. Yaasin borom xam-xam dañ ci wuleen ñeneen dañ ne mooy al insaanu mooy nit ki. Yaa insaanu e yow nit ki dañ ko woo ci maanaam woote yu ñeewante. Am ñu ne déedéet. Yaa Sayyidil basar lañ ci jublu yow sangu bindéef yi. Lu ci mëntu am daal tur la ci tur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi ajmain. Mu ne Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy Yaasin. Taaxa moom liñ ko firee mooy comme 14. Ñi ne kon taaxa kat mooy tekki badru, muy weer wi am 13 na muy leeree, loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ bi na ma leen ko baaxoon waxee rek na mu koy firee mooy ku laab. Taaxa mooy ku laab, mooy ku laab. Waaye alxaqib ba tey dafa bokk ci turam yi, mooy ku mujj ci yonent yi. Waxoon naa ne bi muy lim turam ya bokk boole woon na ci maahi mi ak xaasir ak xaqib mi boole woon na ko ca. Dégg nga? Na ci man la Yàlla di faree képp koo xam ne moom lay faral bàkkaaram ci sama daraja tur wii di maahi ci la ko Yàlla di faree. Waaye alxaqib mooy ku mujj ci yonent yi. Mu mel ni yow mi doon dugal sa yére ci biir amuwaar bi. Waaw. Booy dugal di dugal di dugal dugal yére ba nga mujjee dugal, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye julli wàlla ci waa këram ak saabaam yaa xam ne ñoom ñëpp boroomi manaqib lañ. Manaqib mooy ngëneel ay fadail. Waaw kay ñëpp tubaarkalla. Wal tujbire Yàlla na nga force alxeda samay noon bi ci barke bi yonent bi lii ñeel ma alama sarani ci kaw loo xam ne dañ may bégloo. Yaa sa samawaat yow mi borom asamaani juróom-ñaar alxolaa yi di way kawe. Yàlla samay noon yëpp nang leen jubbanti. Nga xam ne dañ ma daan teg lu naqari lu ma naqari. Léegi nag nang leen jubbanti forcé leen ñu ñëw ci lu may bégal. Waxtu ne léegi nag ñu may bégal. Loolu am na koo xam ne noonee woon na la. Yàlla tàggatal la ko. Wala benn ngay ñaan Yàlla mu tàggatal la ko ba mujj nag léegi ñëw di la bégal te dalal daan noonee. Loolu day am. Yow Yàlla muy borom asamaan yi nga xam ne mooy kaw yi gis nga saa bu bàkkee Yàlla rek dafa am lu mu bëgg. Sëñ bi ku xam fu may jaar Yàlla la. Waccal makatibi xadan xayra mihaad lii ka jiwaari wa ka xajjin wa jihaad. Waccal Yàlla nga def makatibi samay xasaayit mi sama mbind xadan ëllëg yowmal xiyam xayra mihaad muy ngën ci ab laltaay ab lal bu ñuy tëdd. Lii ñeel ma ka jiwaari niki dëkkaaleeg yonent bi wa ka xajjin niki xaj màkk guñ nangu wa jihaad niki jihaad guñ nangu. Yàlla defal xasida yi bind yëpp bu ëllëgee yowmal xiyam mu doon aw lal bu may tëdd muy ngën ci ab lal. Ndax nit ki lu mu def lu ne ci lu baax rek bu la yowmal xiyam lal bu muy tëdd la. Waaw. Kenn ku nekk loo def rek lal la bay tëdd ëllëg yowmal xiyam. Am na fu Yàlla di wax ne sax dama jàpp man xam le salan fa li anfusihim yamhaduun. Waaw kay. Borom ku jëf lu baax fa li anfusihim yamhaduun lal la buy dellu ci bopp mu tëdd ca. Xam nga lal tey boo ci tëddee mooy dangaa bëgg a féexlu. Lu mel ni ki toog bu guddi nga tëdd sa lal di nelaw saa boo yeewoo suba teel da ngay mel ni démb sonnoo woon. Aljana nun la. Lépp lu waay defoon ci lu baax day soppeeku lal nga tëdd ca. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la kon. Kon lépp lu waay def lu baax rek day soppeeku aw lal bu ëllëg yemal xëy mu tëdd ca. Waaye lu waay def ci lu bon rek kasaalika na ko noonu day soppeeku lal bu bon bu ëllëg yemal xëy mu tëdd ci safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne wàccal Yàlla nga def makaati bi samay mbind xadan ëllëg yemal xëyam xada xayra mihaat muy ngën ci ak lal. Ñi jàng xasida yi itam noonu lay mel, xasida yi ñu daan jàng seen bàmmeel mooy doon seen lal, yomal xiyam mooy doon seen lal, mooy doon naaru góor yu ñuy war yóbbu leen aljana. Waaw, moo tax mu ne xayra mihaat muy ngën ci ab laltaay lii ñeel ma ka jiwaari niki dëkkaaleeg yonent bi. Waaw, waka xajin ni ki xaj guñ nangu wa jihaat ni ko jihaat guñ nangu. Mbindam moo ko may mu dem ba mel ni ku dëkkaaleeg yonent bi, moo ko may mu mel ni donte demul ci jëmm waaye aj na aj guñ nangu, moo ko may.
Na aj guñ nangu. Moo ko may doon ta fekk xutut xare bu ndaw ba mooy yonent bi bi mu antoon saxaabi yi tuurante deret, moo ko may mel ni fekkee na ko. Lépp mbindam moo ko defal. Moo tax xasida yi lu mat a fokk la. Anta yow àll si yow yaay ki nga xamee ne doyen woowees na la bil mutakabiri aji rëy ji. Yaa xayra marjuwin yow ngën ci ku ñuy yaakaar wa xayru man ak ngën ci koo xam ne doyen woowees na ko. Dégg nga? Xam nga rëy moom dañ ko wooyee nit ñi, moo tax boo dégg mu ne ko wa xayra man doyen yow yaay ngën ci kuñ koy wooyee. Xam nga bis bi rek nga dégg booy xas nit loo koy wax di moom dafa rëy, ndax bokk na ci loo xam ne koo ko xasee te muy nit dëgg-dëgg dana mer. Yàlla dafa wax ne rëy sama cër la, ku ko xëccoonteeg man ma sëlëg la sama safara. Moo tax ku rëy safara rek. Iblis li ko yóbbu safara yëpp benn point la, muy rëy képp. Am la Sëñ Tuubaa doon wax ci xasida gu tudd Sayaatinul Unaas: saqa ala iblisu maylin bi sujjóot takkaburan xalal halimi sil wujud waaye yeddoon woo baaqil qadiimi soo xilaaf li xalqi li naari bila xilaaf. Ngoog gis nga fi Yàlla day jaar ak moom te rëy rek ku ko yóbbee. Moo tax mu ne ko yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne woowet nañ leen aji rëy ji, walluhul kibriya fi samawati wala sulakin. Yàlla dafa fees asamaan yi ak suuf yi. Defe naa ne kooku rek mooy ki rëy. Kon bindeef la waaje waxoon rek, benn waaye ñëw na ko: xanaa xamoo man maay diw? Mu ne ko yow xam naa la, ndax démb rek yaa fa nekkoon toqatal mu niw nekk aw suux, dem ma nekk aw lumpu, suñ borom woddu la yàpp, woddu la aw yax. Démb démb rek nga fi dal jàng, tey tey nga mel nii di ma fontu. Mu dal di xalaat, bàyyi lam doon def yépp, xam ne doonu dara. Doomu aadama du dara. Fu ne boo ne ko doonoo dara mu xaw a mer, waaye doomu aadama du dara, Yàlla rek kay dara. Ku nekk itam ca nekk bu Yàlla ga ca nga nekkee. Doomu aadama nekkut loolu, kooku wax mu mer, waaye nag kenn nekkut. Kon yow yaay ki nga xam ne wooyee nañ la aji rëy, aji rëy ji. Waaw, yow yaay ngën ci koo xam ne des na ko yaakaar. Ku ñuy yaakaar Yàlla ci gën, waaye ku ñuy wooyee ak rëy Yàlla ko gën. Yàlla ne ku xëccoog man sax far ma saab la sama safara. Xin nii gis nga kon bokkut ci melokaan yu mbindeef war a takkaayoo, Yàlla rek ko war a takkaayoo. Ku ko xëccoog moom mu sarab la safara. Moo tax mu ne ko xin nii nag ma fegal takkabura ak rëylu warul te Yàlla na nga tàggata lii ñel ma ëhluhoo ña koy def, ñoñ ña mooy ña koy def bi jaay man ci daraja yonent ba nga xam ne fadaltoo gënal nga ko wa ëhlu ak ñoñom ña bi taax yi ci darajaay aji laab ji àll mu taxarika da kuñ laabal atay bi kay aji tey. Man mooy ki nga xamee ne taw ji sama jublu man Sëñ Tuubaa lakka jëm si ci yow bi nekk ne ci darajaam ku la sama ne bépp jamono. Yàlla fegal ma takk bur muy rëy rëylu, fegal ma sax ñiy rëy rëylu. Kon taalibe Sëñ Tuubaa waxtu rëy moo tax murit boo gisee xeetu sujjóot beeg yépp dindi ci nit ki rek rëylu kese. Melokaan woowu lañ ban mu nekk ci moom muy rëylu. Waaw, rëylu kepp. Bari na sax ñu jàddu yoonu murit bañ a dugg ci yoon yi, xeeti sujjóot yeeg liy dindi ci nit ki ak rëy moo tax duñ bokk ci yoon mukk. Te Sëñ Basiru Sekk di wax rek, waaw, ragal fitna yoon yi ba tax ngay teggi nee na dee ko gën, du yóbbu kenn fenn, du tax nit ki itam am barke. Waaw, ñu bari tey buñ dugg ci yoonu murit mooy rëy kese la. Te yoon wi du yoonu rëy, yoonu woyof la, wàcc wante koo dajeeg donte sax yaa ko mag wala mag la, danga koy jox cërëb, danga koy jox cër. Day mel ni maanaam yow taalibe nga fa moom. Moo tax mu ne fegal ma rëylu ak ña koy def ci daraja yonent bi xam ne gënal nga ko mook ñoñam ña, ci darajaay aji laab ci ku laab la, waaye mooy ku Yàlla laabal mook waa këram yépp, waaye mooy ku tey ki, ndax innamaa yuridu llaahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiira. Mooy ki nga xam ne man Sëñ Tuubaa jublu gi may jublu ci yow ci waxtu ne di la jaamu lépp damay jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wépp jamono. Loolu mooy ci darajaam. Wasal Yàlla nga julli sarmadan ba faw alay ci yonent bi, alay ci yonent bi salaam ga ànd koog sëlmal bi ali ànd koog ñoñ ña wa sax bi ak saabaami aljaale ñi di way dàq asalaam lëndëm ya. Yàlla nga julli ba faw ci kaw yonent bi julli ga ànd koog sëlmal, julli wàllal ci waa këram ak saxaabaam yaa xam ne lépp lu fi nekkoon di lëndëm ko réer ak kéeféer yépp ñoo ko fi jëlee ñoom saxaaba yi. Wa taxiran Yàlla na nga laabalee bi ci barkab yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nag ma laabal min ay bi ci sama ayibu bopp. Wa mu Yàlla na nga far firaaya sama dóor kullaha yépp waray bi ak sama sikk. Dégg nga, waray bi ak sama sikk. Yàlla na nga laabal lépp loo xam ne sama ayibu bopp la lu nekk ci man ci barkab yonent bi. Lépp loo xam ne dóor la ci man, xam nga dóor mooy sosal Yàlla wala sosal mbindeef lu mën a doon rek firaaya la tudd, muy kàcc fen rek. Xam nga loolu waxin la, waaye Sëñ Tuubaa ku ne xam ne loolu mosut koo dal, mosut koo def itam, nee na mosut koo def. Mu ne Yàlla na nga far sama dóor yëpp, mboolem lu ma mos a waxtu doonu dëgg, Yàlla na nga ko far, na mu ko jéggal. Waaye lépp loo xam ne sikk sikk la lu nekkoon ci man, ay wiis lépp na nga ko far ci man, dindi ko ci mbam sedu ci. Yàllaahu yow Yàlla woo naa la, yaa xaaliq yow aji bindi ji, dégg nga, yaa bari yow aji bindi ji ba tey, yaa man yow yaay ki nga xamee ne jaada may nga fil xamiisi ci biir alxames lii ñel ma bi buur iya ci li nga xam ne moo di sama wér. Dégg nga, bi buur iya buur u day tekki li nga xamee ne Buru day tekki loo nga xam ne moo di ak wér. Maanaam daal suñu borom may na ko ci bisub alxames mu doon koo xam ne maanaam ku wér la ak wéram. Moo tax mu ne Yàlla yow Yàlla woo naa la yaa xaaliq yow mi aji sàkk ji, yaa baari yow mi aji bind ji, yaa man yow yaay ki nga xamee ne jaada tabe nga ma fil xamis yi ci biir alxames lii ñaan ma bi bur iyaa ci li nga xam ne moo di sama wér. Maanaam Yàlla may na ko wér daal ci biir bisub alxames. Loolu saa bu ko waxee ab tolluwaay la. Maanaam waxtu wam koy wax dafa fekkoon mu tolloog alxames. Di wane ne rek Yàlla may na ko ak wér giram gu mat sëkk ba lépp luy xeeti tawat dindeeku na ci moom. Moo xam ayib yi bu waxee tawat nag maanaam wér gi mooy ayib yi nekk ci nit ki muy yuy si wax lu doonu dëgg yooyu yëpp Sëñ Tuubaa dafa jàpp ne ay tërëg sikk sàkk loolu yëpp feebar la ci nit ki. Bu ko Yàlla dindee ci moom nag kon mooy suñu borom may na ko ak wér. Yàlla na ko Yàlla defal bu baax incha allah. Waaye boo waxee wér jublu ci ko tawat nii rek bopp bi di métti tànk yi déedéet. Alhamdulilah in uridu illa lislah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.